Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Tarba Mbaye, yow yaa rey ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala.
Foog nga génn Tarba, ay waay, noo ko mënee génn leeral.
Dama ne la bu leen ñu yab Cheikh Ahmed Cissé, sa plateau bi bu leen ñu yab. Tarba Mbaye du reykatu nit di dëmm. Tarba Mbaye xamul lu bon du ko def. Tarba Mbaye famille bu baax la bokk. Tarba Mbaye famille bu baax la bokk, du reykatu nit. Reykatu nit boo ko gisee da nga koy xàmmee.
Aziz, Yàlla moo wàcc dogal ci kawam. Et comme àdduna moom dara éternelul. Dañ ndax Aziz dafa nekk benn perte boo xamante ni amaana ay mbokkam sentir nañ ko, waaye ñun ñi nga xamante ni ñoom ñun la doon àndal di liggéey, sentir nañ ko bu baax a baax, ndax saa ñu nekkee sur scène, bu ñu gëstoo rek gisuñu Aziz, dafay am benn vide bu rëy boo xamante ni dañ koy am ci sunu kaw scène, parce que lu li mu fa doon représenté. Ndax mais Yàlla wàcc ndogal ci kawam, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax amaana loolu daa nekk ngëneel, ndax Yàlla lu mu def rek dafa gën.
Jàngatu bés bi tey ñu ngi koy indi ci artiste bi nga xam si mooy Tarba Mbaye. Tarba Mbaye nekkoon koo xam ne si danaan ànd ak ndem si Yàlla si di Aziz Dabala. Donc ñoom ñaar ñu ànd daan séq liggéey ba ñoom ñaar ñëpp ci internet bi, ku ci nekk fësal nga sa cofeel bi nga am ci sa moroom ak estime bi nga am ci moom. Donc tey nag ñu dem ba jëmmi jamono, non seulement ay soi-disant marabout génn di wax taqal ko ci li nga xam ne si mooy faatuk Aziz Dabala ak Waali mu nekkaloon, waaye ñu ni justice woo na ko pour enquête ko. Ku nekk naaw di wax, justice enquête na ko, déglu ko, bàyyi ko mu dem. Ba léegi justice ñëwul moo def, ñëwul deful. Tarba nekk koo xam si dafa am tur, nekk Sénégal di yëngu ci milieu artistique, am staff, am équipe bu nekk ci gannaawam di liggéey, wékku ci moom, yaakaar ci moom, di gagner à travers moom, di ci yor seeni kër. Tarba aussi am famille, bokk aussi ci famille bu baax, nekk koo xam ne si xàmmee nañ ko ci milieu bi mu nekk, ndax góorgóorlu na ba am tur, góorgóorlu na aussi ba bokk si ñi nga xam si dana leen lim buñ doon lim tey artistes yi nga xam si ñu ngi ci milieu bi, nekk ay ndaw di góorgóorlu ba agsi fi ñu agsi. Kenn mësu ko dégg ci lu ñàkk fayda, kenn mësu koo lim ci lu ñaaw, kenn mësu ko cee tudd guléet, wala boog man guléet laa koy door a dégg. Te à travers juste benn tiktoker bu nekk États-Unis, nekkoon Sénégal di fa wax lu ñaaw, nekkoon Gambie di wax lu ñaaw, ba mu jigi mu daw nekk États-Unis di wax lu ñaaw, di jël ay nit ci live bi. Bu yàqee kii tey, bu subaa ñu yàq kee. Mais lii kañ lay jeex?
Ndaw si li mu wax nii, bu fekkee moo am, ndaw si li mu wax, Yàlla bu nekk dëgg. Lii Yàlla bu nekk dëgg. Lii bu nekkee dëgg, maanaam gàcce, gàcce dana rey tey ay gor. Barke Sëriñ Saliou. Ndax Tarba Mbaye, ñun xam nañ ko ci ay wéyam, xam nañ aussi fi mu bokk. Man yaakaar naa yëfi àdduna ak lu mu mën doon ak soog bu dal ci kawam waru tax lii ñu koy wax di ko gàcc ci kawam war na mën a tax mu faat ci bakkan. Man su fekkee nag lii ñuy wax Tarba tuuma la, tuuma la. Suñu xamoon tuuma, tuumaal as gor su xamul dara ni mu toll, ki koy tuumaal nii du ko tuumaal. Waaye su fekkee nag lii ñuy wax du tuuma, man boobu laay bàyyi, man sama wàllu bopp boobu laay génnee sama loxo ci yii yëpp.
Bu may wax toujours ñu am un peu de retenue ci lépp lu ñuy wax ci internet bi, yu mel ni moo tax. Bala ñoo sori, ngeen abonné wu ci chaîne bi di Teranga 221, ngeen laal cloche de notification. Bu ko defee lépp lu ñu fi waxtaane di ngeen ko jot et vous serez les premiers informés. Joxewun ay xibaar, mais dañuy indi suñu jàngat ci li nga xam si moo gën a fës ci toile yi. Li gën a fës ci internet bi nag mooy Tarba Mbaye mi nga xam si dañ ni division d'investigation criminelle daf ko woowoon doon ko déglu. Déglu boobu mu koy déglu, fekk na nag lu ko jiitu, kii di Ahmed Cissé, su ma juumul, nekk na ci internet bi di def live, dugal ci nit ku jigéen kooku ma nga États-Unis, yàq fa kii di Tarba Mbaye, indi fay information yoo xam si information yoo xam kenn mënul la indil preuve wala mun la ci lii la fondé wu wala fii la tegu. Moom daal dugg na ci live bi, gontu ci Tarba Mbaye ni Tarba Mbaye moom moo rey ki nga xam si mooy Aziz Dabala, ba wax nam ko reyee. Waaye nag ñun ñi nga xam si ay nitu xel lan, ñu ànd ak suñuy xel la, nekk ay sénégalais, sa waaye ay wax bu feebaree tamit ñun nopp yi koy déglu ñu war a wér. Ñun ñëpp xam ngeen ni kenn fekkewul woon la fa nekk, ndax bu ko fekkoon ni am na ñu ko fekke woon heure bi fekk na kon enquêteurs yi déglu nañ leen ba xam seen version, ba mën a établir culpabilité kii moo def wala kee moo def. Waaye ab benn nit mooy jóge fële, pour ne pas dire benn vaurien bu dem ci live benn vaurien dem toog fa di wax nii la ko reyee, nii la seen bi demee, daa toog ci kawam, yëg ci dënnam bi, toog bañ mu yëngatu, yël paaka di ko jam, mu naan ko ay yéen a may def lii. Dafa am yoo xam si sax bu la ko nit di wax nga xam ni kii li muy wax juste day alimenter compte am, bëgg am plus de buzz, plus de visibilité, plus de followers pour mën a gagner beaucoup plus d'argent.
Tarba Mbaye même bu dul fële fii, ku ne xam ne ni waalee fi ne. Sidi Diop, Tarba Mbaye. Mais Tarba Mbaye ku ne xam ne ni mi ngi way. Mi ngi tëgg ay concert te mi ngi am événement. Barki démb la def Sorano.
Grand Théâtre.
Grand Théâtre. Waaye léegi lan moo tax ndaw si bàyyi ba heure bi muy tudd Tarba Mbaye? Yoon kenn dàqul leen enquête. Gis nga enquêteurs yi bu ñu xasee ba janoog yow, luñ bëgg a xam dañ koy xam boo defee. Ñooñu bu ñu xam bu doon Tarba Mbaye la, nee nañ ko kirtim bu yàgg. Ba léegi ñu ngi ci dossier bi ñoom de. Kon tey jii ban nit moo mën a toog fee rek di tudd Tarba Mbaye, koo xam ne dafa yor famille?
Man dafa bett, man moom.
papaam nekk Tàggkatu yonent bi. Ñu nekk ci décembre bi, muy tëgg ay événement am, yor yi njaboot, yor jabaram. Est-ce que yaa ngi dégg? Di préparer anniversaire bi. Barki démb Wally Seck, Sidi Diop, ñëpp a ñëw.
Grand Théâtre mu dugg.
Grand Théâtre bi macha Allah fees dell. Ah, nga bàyyi bi événement bi jàll, nga naan Tarba Mbaye ko rey.
Est-ce que ku rey ñaari nit?
Te yow Tarba Mbaye dan la ko Aziz Mbaye, Aziz Dabala di feccalee ay clip. Aziz Dabala bu doon dund tey mi ngi ci dëgg, ñoo ngi ci fen. Mu yor ay lemotifs Tarba Mbaye sax laa la wax. Xoolal, bu ko Tarba Mbaye waxee teg ko ci suuf, da koy teg ci suuf.
Est-ce que ku rey Waaw.
Xaaral rek. Ba pare Aziz Dabala mi ngi ci dëgg, ñoo ngi ci fen. Ku ne xam na ni à part pecc mi mu doon def, mosuñu koo dégg ci ay détails yu ay lemotif ak ay nangam. Ñu bëri sax yéex nañ koo xamee ak Nabou Leye, à part bi mu dee lañ gis image yi.
Waaw.
Dama lay wax rek, mu ngi ci dëgg, ñoo ngi ci fen. Booy boobu yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na yàlla seral ay yaxam. Kenn musu koo gis ci ay détails ba naañ dafa yoroon ay lomotif.
Dëgg la.
Nit ñi ay borom yi xel lañ. Waaye léegi lan moo tax ndaw si teg teg di tudd moom? Du moom moo war a tudd, du moom moo war a tudd Tarba Mbaye, du seen waa kër ñoo ko war a tudd. Ndaw si du Ahmed Cissé, du kenn bañ ciy wax ñoom. Loolu yoon rek moo am droit wax ci dossier bii. Yoon ñoom ay Dabala seen waa kër yaa ngi fii, deewuñu, ñoo ngi fii di la dégg. Dëkk ci dëkk bi, xam li xew, ñu ngi ak seeni avocat. Waaye ñii lu ci seen yoon? C'est-à-dire sénégalais moo sob di dugg ci loo xam ne yoonam nekku ci. Ndaw si man xaw ma ko, kii wax lii. Du dëgg. Nabou Leye ma nga États-Unis te pourtant dañ ko tudd ci dara. Lan moo ko jëlee fi yóbbu ko Amérique? Fan la jëlee visa? Yan kayit la am? Kan moo ko defaral invitation? Wala yan kayit la am? Amul citizen, juddoo fii la nekkoon. Dafa dem ñaan ñu may ko. Lu ko ko jox? Lu ci seen yoon?
Buñ jëlee loolu ñooñu ñu wax, yàq ay gor, yàq ay doomu aadama, yàq ay responsable, yàq ay boroomi kër, yàq ay ñoo xam si Sénégal gi ñu nekk kenn mësu leen fee dégg ci lu ñàkk fayda, à travers ay nit ñu tekkiwul dara tax ñu jël leen di leen catégoriser, di leen marginaliser, di yàq seen réputation, yàq seen liggéey. Parce que imaginez artiste buy liggéey di dem di ay tournée fu ne mu dem fa, ñu taqal ko lu mel nii, ñaata contrat lañ ko nar a yàqal? Image am fan la jëm? Yooyu yëpp ñoom bàyyiwuñ ci xel, seen yoon nekku ci. Nga jiiñ nit rey nit te ñoom ñaa ngi doon ànd di liggéey, siqoon lu ne, ku nekk daan tagg sa morom, ku nekk amoon estime sa morom, ku nekk bëgg sa morom, fonk ko. Yow nga toog sa internet di yàq nit. Sénégalais yi ñoom ñoo koy gën a partagé, ñoom ñoo koy gën a booster, ba pare ñoom ñooy toog di ci defaat ay commentaire. Am ñoo xam ne dañuy jël seen téléphone taal def vidéo di dëggal li nga wax, naan ndekete dëgg la, alors que ñu ngi relayer fausse information te xamuñu ñii dañuy wax ak di créer di sos juste rek pour alimenter seeni compte, pour gën a gagner de xaalis. Ñun nan dem ak suñu xel, waruñoo mën a def ni ñi nga xam si dañuy nekk si internet bi, lu leen neex ñu wax à travers juste benn information boo xam si c'est infondé.
Bàyyi leen di sosal doomu aadama ak di ko teg tuuma. Man maa jël défendre Tarba Mbaye. Tarba Mbaye du reykatu nit. Bàyyi leen bu ngeen bëggee seen àndalaa buri yi dox, bëgg a yëkkati seen plateforme di sosal doomu aadama naan Tarba Mbaye ko rey ak moo ko def nangam ak moo ko def nangam. Tarba Mbaye du reykatu nit. Famille bu mu bokk du nu ay dëmm. Famille bu nu bokk du nu ay reykatu nit. Xamuñu lu ñaaw te duñ ko def. Man maa leen ko wax, man sénégalais yi lépp ay duul la. Tarba Mbaye du rey nit.
Tarba Mbaye xamul nu ñuy reyee nit. Tarba Mbaye gën ci àdduna bi. Tarba Mbaye ku baax la, nit ku lewet la. Tarba Mbaye xamul lu ñaaw ba di ko def doomu aadama. Ngeen topp naan Tarba Mbaye ko rey, di live benn gel di woote ci Ahmed Cissé di duul. Tarba Mbaye du reykatu nit, ku baax la. Tarba Mbaye nit ku baax la. Tarba Mbaye famille bu mu bokk famille bu baax la. Tarba Mbaye famille bu mu bokk famille bu riche la. Du nu reykatu ay nit. Saytaane mën a duul, jaxase ay nit, naan Tarba Mbaye mi di nga ko xool naan reykatu nit la. Di nga xool Tarba Mbaye naan reykatu nit la. Man maa jël défense su Tarba Mbaye. Tarba Mbaye luñ ko waxal ci internet bi ay duul la. Loolu bu amoon wax ji logique na, yenu na maanaa. Police Sénégal ni mu xarañee, police sénégalais enquêteurs yi ni nu aaye, police seen renseignement ni mu mënee, kenn mënu leen a nax ci dara. Duñ jël si Tarba Mbaye tëj ko ci kaso bi. Bu doon moo rey Aziz Dabala, ngeen di toog seen plateau yi di duul, di ubbi seen i gémmiñ, di fenal Tarba Mbaye, di duul ndax ay bës ak lu ngeen di jaay. Ah, mën a fen bay bëgg a dee, mën a duul. Tarba Mbaye du reykatu nit, du rey nit. Tarba Mbaye xamul fu ñu reyee nit. Tarba Mbaye lu baax rek la xam. Nit ku baax mooy Tarba Mbaye. Tarba, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na sa carrière continue. Ku lay wutal safaan, yàlla bu mu la ca fekk. Lu la yéene ci lu bon, yàlla bu mu la dal. Yow nit ku baax nga, gor nga gar.
Ngi jaalewaat famille Aziz Dabala ak Wally. Xam nga bu nit loroo wala nit mu ñu faat ko te xamuñu anam ñu mu faatoo ba yoon am ci wàll, ay famem, ay mbokkam dañuy bëgg justice def liggéeyam, ñu xam nan la demee, qui sont les causes, qui sont les mises en cause, ba justice mën a àtte. Bu ko defee sax seen xol mën a dëfa lu tuuti, donte lin ñàkk ñàkk na ko du dikkaat, donc dana am vide bu mu fa des laissé. Donc ñu bëgg justice def liggéeyam, waaye ñun mënuñoo nekk justice à la place de la justice, mënta nekk. Alors que ñun amuñu benn piste bu sérieuse wala soit benn information bu ndaw bu ñu mën a apporter justice. Déedéet, ñun daal dañuy nekk ci internet bi di yàq nit, di fenal nit, di sosal nit, léegi di induire les enquêteurs en erreur boo deful ndànk. Te yaakaar naa ne ñoom am na fulla ak mat goo xam si dégluwul nit ñi di wax, yaakaar naa ko quoi. Mais ñu leen di induire en erreur si toutefois déglu nañ supposition yi nit ñi di wax ba pare wëlbatiku yàq ci image nit, ternir ci carrière am, ternir famem. Maanaam li ñuy yàq ci nit ki as gor mënatuñ koo defaraat, li ñuy yàq ci as gor mënatuñ koo defaraat. Donc nañ leen ànd ak tey, nañ leen ànd ak dal. Sénégal, internet bi lim fi yàq bëri na, te li internet bi di yàq lépp sénégalais yi rek la. Sénégalais yi ñooy toog ci internet bi di yàq seeni moroomu sénégalais ci loo xam si tegul fenn, juste rek ay supposition wala ay information. Démb Tahirou Sarr la woon, ndax benn waay bu rey fële benn waay, ñu ne Tahirou Sarr la. Tey Tarba Mbaye la, ndax benn waay, ndax benn waayam ji mu doon àndal di liggéey ñu rey ko, xamuñu ku ko rey. Léegi bàyyi nañ ñen doon nañ doon wax ñëpp. Tey Tarba Mbaye lañ ñu indil, suba danañ indiwaat keneen.
Jamaale ñëpp lay rey, di leen rey, di leen rey benn par benn. Tarba Mbaye, ay waay, kàccet macci ñëpp ngay faagaagal, rey leen. Justice il faut soit faite. Façon yii dañoo danger, da nga leen di gis. Nit moo lëndëm, nit dafa lëndëm. Gis ngeen nit, nit moo gën a lëndëm sax. Ah, këriñ, këriñ le charbon, nit moo ko gën a lëndëm. Cey Tarba Mbaye, Tarba, oh, xale Grand Dakar bi, yàq nga sa carrière, yàq sa bopp, yàq sa carrière. Lu ko jar? Mani nga wuyu procureur, procureur de la soxla de la république, faw nga génn. Tarba, ay waay, noo ko mënee génn leeral.
Yéen a ngi seen chaîne bii di Teranga 221. Bu leen fàtte ngeen abonné wu, laal cloche de notification bi, dina tax lépp information bu ñu dugal ci chaîne bi ngeen ko am à temps réel, vous serez les premiers informés. Waxtaan bi ñu fiy waxtaane nag mooy lépp loo xam si xew na ci toile yi, ñu jël ko indi ko def ci suñu jàngat. Joxewuñ information à moins que ñu am information vérifiée bu claire, ñu ñëw partager ko ak yéen. Mais danañ jël li xew ci toile bi, ñu indi ko, tegal leen ko, jàngat ko, nga xam si du suñuy wax, mais wax yi ci toile bi la ñuy jël waxtaane ko ak yéen.
Donc pour may ñu doole, ngeen booster chaîne bi, mooy ngeen partager si vous pouvez, ngeen liker, ngeen aimer, ngeen abonné wu. Donc loolu moom moo ñuy may doole. Tarba Mbaye, bu dee moo def, Yàlla xam na, bu dee deful, Yàlla xam na. Aziz Dabala, Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe. Justice mi ngi def yoonam, police mi ngi mën ay enquête am, ñin ko teg seen loxo boobu ba léegi néewuñu diw mi moo def, waaye ñi nga xam si jàpp nañ ni taqe nañ ci, ñu ngi leen di enquête, di leen déglu, ñii jàpp nañ leen, téye leen. Donc justice yaakaar naa ne mi ngi xool nan lay def ba mën a teg lu leer ci loxo sénégalais yi, teg lu leer ci loxo famille ñi nga xam si ñoom ñoo ci wàññeeku. Loolu nag ça ne veut pas dire que ni lu ci am rek, parce que tey jii man mii toog fii di wax sax, justice mënoon na am benn xalaat bu mu xalaat, woo ma ni ma kaay laaj ma lii, laaj ma lee, pare bàyyi ma dem. Comprendre nga? Voilà, juste en guise d'information. Léegi nag yow koo xam si justice woowul kii, woowul kee, wala soit mu woo nit ki di ko laaj information rek, ngeen jàpp ni moom moo def wala moom moo li moom moo laa. Ndax lan? Ay naafiq yoo xam ne si ña nga ci États-Unis, nekk ci internet bi di yàq ay gor, di yàq ay doomu jullit, di yàq ay doomu nit ñu baax, di yàq ay nit ñoo xam si ñu ngi liggéey, di góorgóorlu ci seen dëkk, di góorgóorlu ci seen réew, di góorgóorlu ci seen aar, di góorgóorlu ci seen famille, di góorgóorlu aussi ak ñin àndal, ndax ñun ñëpp dañoo yaakaar si ñoom aussi pour subvenir aux besoins de leur famille. Ñun ñuy continuer di contribuer à ce que ñooñu di wëlbatiku di yàq ay sénégalais, di ternir réputation Sénégal, di gën a nekk ci internet bi, di wane ni internet bi gars yi daal utiliser wuñ ko à bon escient, utiliser wuñ ko ci lu am njariñ, mais toujours ci nu ñuy yàqantee, nu ñuy waxantee lu bon, nu ñuy waxantee lu ñaaw, nu ñuy boddi konte, nu ñuy jëlee nit ki doye dal ko. Ñun daal internet bi daal toujours daal bad buzz, toujours daal escroquerie, toujours daal yàq image nit, toujours daal wane lu ñaaw ci nit rek ci internet bi. Pourtant Google de boo ko laajee loo bëgg a xam mu wax la ko. YouTube boo fa duggee, boo tapee tutoriel loo bëgg a xam mu wax la ko. Même TikTok bi ngeen di utiliser, boo fa duggee tapé tutoriel loo bëgg a xam mu wax la ko. Ay tubaab a koy dugal, ay chinois, ay japonais, ay ñeneen. Waaye gis nit ku ñuul ko def tutoriel quoi que ce soit lu amal njëriñ nit ñi, non. Moom Afrique daal boo fi duggee sexe, yokku taat, yokku awra, sexe, doo daanu, doo lii, doo laa, rey na kii, rey na kee, moom moo ko. Non, franchement ñun war nañu soppeeku nag quoi, war nañu soppeeku de. Gars yi, xoolaat leen seen bopp te ngeen bàyyi ñi ngeen di topp, charlatan yeeg, fenkat yeeg, naafeq yi, yàqkatu góor yi nga xam ne ñu ngi nekk ci internet bi di yàq doomu aadama yi. Bàyyi leen ñi ngeen di topp. Wasalaam.